Man na tey Wàdd la may saf nag. Sama maam.
Waaw, Fara Wade.
Daara Wade Ndiak, Fara Wade.
Dafa bàyyi trace.
Bilaay wallaay wallaay, maa ko bëgg.
Turam du fay moom.
Ndeysaan, moo tax it.
Laa ilaaha illallah.
Moo tax it.
Maa ngi nuyu di ndokkeel sama nijaay Age Mansour Mbaye ma caak Fatim Ngoone, yàlla na dund 100 at yu teg te mu ànd ak wér. Di ndokkeel Adja Digeen Jaañ, ndokkeel Jatu ak Amadou Babacar Sa Chapar, ndokkeel aji Soxna Mbay, di ndokkeel famille Amadou Mbay Maodo yëpp, famille Fatou Mbay Antu yëpp, di ndokkeel famille Njaañeen ak famille Ndeye Anta Fatou Baas, di ñaan Yàlla Adja Soxna bu ndaw borom takk gi, yàlla na ko sëy bi jig, yàlla barkeel, bàyyi ko ak jëkkëram ci barke Yonent bi. Di nuyu képp koo xam ne yaa ngi ñuy seetaan, dem mention spéciale Adja Kiné Xaadim Rasul Kiné Lam, di la wax ni koo bëgg bëgg na la. Waa waxtaane ko bi yëpp ñu ngi lay delloo cofeel, di la delloo yëg gi, di la wax ni ñu ngi lay ñaanal Yàlla jàmm, wéral sa baat, di ko ñaanal Alaaji Alsaan mu du yàlla maa jigéen, yàlla yokk seen sutura.
Alsaan Bay, maa ngi lay wër boobu ba tey, ala foo ne ay ca Sa rakk ji day.
Sama rakk ji.
Maa ngi lay nuyu.
Wëree naa ko tri boor ak baboor.
Alors dégg na ko.
Ku ko dégg na nga ko jottali ni ko Mantulaay ngi lay wër, Alsaan Bay mu baax mi ay ca.
Maa ngi lay nuyu bu baax Mantulaay, di la ñaanal Yàlla dolli sa sutura, di la ziaraat bu baax a baax. Adja Ndak borom Tiwaawan, maa ngi lay ziar bu baax a baax, di am mbégte sak altine ñu tasa fi. Di nuyu réew mi yëpp ak bitim réew, waaye rawatina suñu préfet bi Jibi Diallo.
Monsieur le préfet.
Wallaay wallaay, kenn du yow, ñoo ngi lay ziar bu baax.
Naanaanu émission.
Suñu naanaanu émission bi. Di ko ziar bu baax a baax Boubacar Faye ci Guinée, maa ngi lay nuyu bu baax a baax ak sa famille yi nekk Sénégal yëpp. Madame Faye tamit maa ngi koy nuyu bu baax a baax. El Hadj Mor Gueye ca Thiès, maa ngi koy ziar, sopp na bi, di ko bégee bu baax a baax a baax a baax. Di nuyu képp koo xam ne yaa ngi ñuy seetaan ci biir réew mi ak bitim réew.
Réew mi ak bitim réew, ñu ngi ziar ñëpp, ñu ngi nuyu ñëpp. Man nag dama am sponsor leader boo xam ne chaque fois mooy jàpp sama diw yi di ma taxaw. Xam naa tey maam si du ma mayee fu ma yekkee sama nàkk ci moom. Mami Babacar borom bio product, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, sama xarit bi Mami Babacar borom Fadia.
Borom parfum yu neex yi.
Fin émission incha Allah dinaa ñëw ci numéro bi, ndax tey fi mu toll nii dañoo boole gendarme boo xam ne day espionné daal. Mu ngoogu Sidi Diop boykat la tudd, mu ngoogu maam Sidi ak Bakary. Ñu daal di dem xooli suñu élément léegi léegi incha Allah, daal di ñëwaat ci plateau bi bu soobee suñu borom.
Xam nga rek maa ngi yor benn pantre bu ndaw, musuma sax nangu ko lu weesu benn nit wala ñaar, parce que pantre bu ndaw la bu ay 2 mètres sur 2 mètres. Xam nga loolu dafa taw ma dimbali ko ak njaboot bi dox ñu waxtaan ci biir ba ma laaj am sa borom kër, mu xamal ne borom këram dafa génn àdduna, ma gën ko jàppale ci jabar bi. Ma ko joxee nag, Yàlla dimbali ñu def ba guddi gi xaaj suñu néegi presque benn lañ ci buntu néeg bi. Moom mu nekk doomam bu jigéen ak ñaari sëtam, mu ñëw fëgg ma xaaju guddi. Mu tëggee léegi ma tijjil ko, mu daal di dugg mel ni ko yaayam juree woon. Mu tëddee mu fexe ba Yàlla def seytaan dox suñu diggante bu am lu nekk suñu diggante, ma def lu ma bëgg.
Waaw.
Après ci laa xam ne ndek moom rakku jëkkër ji moom moo ko jël, moo ko doon, moo ko jël, mais kooku at ba at la ñu gisante ñoom ñaar la fiy ñëw.
Léegi dafa am jëkkër te xamoo ko woon?
Waaw.
Ok, waaw.
Yaa ngi dégg, léegi moom am na benn koo xamante ne moom bàjjan la si moom, daan ñëw si kër gi chaque jour. Yàlla def na ba benn cofeel mu am sama diggante kooku. Yaa ngi dégg, man léegi mu ñëw ba ñuy nekk man ak moom ba ñu waxtaan ba jubóo, ba ñu wax affaire sëy, mais moom xam naa ne du ma sa ànd sëy ba damay jéem a fiir ak moom.
Waaw.
Li ñu nekkoon la bëgg muy continuer. Man boobu xaw moon sax ne am na ci. Yàlla jumte rek moo ci maa koy jéggal.
Léegi moom dafa amoon jëkkër dina ko nëbb. Léegi yéen ñaar bi ngeen jotee, yéen ñaar bi ngeen jotee, ndeke bi jëkkëram gaañoo, rakku jëkkër ji moo ko doon.
Voilà.
Léegi nag yow bi ngeen jotee yéen ñaar.
Waaw.
Ndax da cee jëlee ëmb wala jëlu ci ëmb?
Jëlewu si dara. Après laa xam ne am na si laa ko bàyyi carrément sax, waxtuma ak moom dara.
Waaw.
Ma teg ko fële comme nekk ci kër. Parce que kër gi man ak sama mag bu góor ñoo ko bokk pare, parce que bi ma ñëwee jóge Mauritanie, am koo xamante moom bàjjan la si moom. Mu nekk yàlla buñ bëggan may bëgg kooku léegi man xam naa ne moom du ma sa ànd sëy parce que bëgg ñuy continuer si nañ nekkoon. Keneen ci moom bëgg na, moom bëgg na te kenn ndaw si ma seqaloon bàjjanam la, moom moo tax sax ma xam ko.
Waaw.
Léegi bi ma demee ba ko waxtaan kooku tamit papa jiit lem la am moom kooku mu ngi nekk Mbuur, ma dem ba kooku.
Waaw.
Mu may ma fekk bi ma koy may xale bu jigéen fekk dafa xam ne séeréer day ñëw dëkk ci di liggéey ci géej gi, luwee woon néegam. Mais des fois day ñëw di seet si bàjjanam, noonu lañ xamante bàjjanam bi ma seqaloon.
Léegi yow bi nga xamee ne bàjjen bi am na jëkkër, da nga koo bàyyi.
Voilà, waxtuma
Léegi nga dem ca xale
sa doomam bi nga xam ne doomu magam bi.
Doomu mag ji, waaw. Léegi nag bi nga ko bëggee tey, doomu mag ji bëgg na mais bàjjen bee nanguwul. Ok, voilà, comprendre na léegi, ñëwal.
Te léegi ñu koy waxatee papa ji xam nañ ñoom jikko bàjjan bi.
Waaw.
Xam nañ jikkoom bu baax, xam nañ ni mu mel, te bu ñu waxee ñoom dégluwuñ ko sax, yàq yéen na yàq dem na mais dégluwuñ ko.
Waaw.
Papa ji ne ma boo indee góor ci dinaa la ko may mu nekk sa Soxna mais bi may dem sax ñoom yëg dama dem ñu may ma. Yaa ngi dégg, dama dem ñu may ma ko farata Yàlla su nag ma xam ne bi ma ko mayee nag mu ñëw nekk moom dafa xëy rek gis ko mu yeewu sama néeg. Ma xam ne kii léegi may nañ ma ko, mënatu ci dara. Mais moom dafa jël affaire sëriñ parce que sama jabar mu dem fi mu defee sama moomu ko day dugg génn def affaire sëriñ def ko ñun. Mais sama jabar nag dafa gëm rek, nee na dem na si ay sëriñ ci nee na mu ngi génn suñu diggante lu nekk pour yàq. Mais ba léegi waxuma sama jabar lan moo xew. Ba kooku léegi noonu la defee lu mu mën ba nga xamante ne kooku daal ñemeetul toog fi toog, nee na ma fii daal ñemee fi toog parce que li ma gis koy def si affaire sëriñ fi toog ñu yàq suñu diggante. Bëgg naa sëy trop mais man mënuma nekk ak moom. Ba kooku noonu la demee delluwaat jël néegam nekk fa ak ay njabootam. Mais ba léegi pour ma am soxna problème la parce que ku ci ñëw fi toll nii bu déggee waxam rek da ngay découragé parce que lu day yàq, day jaxase, day sos, day def lu nekk si nit ñi.
D'accord.
Parce que noonu la nekkoon ci kër yi ba ñu génne ko ci moo tax ko ñu mën a def am ma dimbali woon ko bi tey. Vraiment que sama mag bi tamit. Génne woon naa si pantre mais sama côté mag bi fa la am benn néeg bu mag léegi fa la nekk. Sama mag bi tamit dañ xawul neex ko parce que moom dama fi ñëwoon bàyyi ko ci kër gi. Sama ñaari néeg yi ma tam ma jox ko ñett ak léegi moo fi tabaxoon pantre bu ndaw yëpp ma ne ko luwee ko def di si defar kër.
Mu ngoog, doy na waar lool, thème bu doy waar la Fall. Li ma ci bëgg a wax nag dafa bëri parce que parfois thème am wax ji am lu ciy des, mu mel ni am na loo xam ne daal lees waxul ak ca yaay. Te xam naa ne lees waxul gi ma ci remarqué, peut-être dinaa ci xuus léegi nii. En attendant Fall, ñu bàyyi la nga résumé ñu tuuti rek ñi nga xam ne ñooy seetaan, parce que en général bu ñu changé voix yi dafa am ñoo xam ne dañuy am du mal à comprendre li nga xam ne mooy thème bi. Ñu ñëwaat, dañuy ñëw léegi nag bu Fall paree ba ma introduire yaay ci biir waxu yaay, saa bu leen neexee dagg leen ñu dugg ci téléphone bi, ngeen dugg it wax seen xalaat, ndax thème actualité la, thème mu jamono la. Tey jii Mansour Diop lii dal na ko. Nee na du moom waaye man moom laa ko teg. Ñu xaatim ko def ci benn pitax, bind ci Mansour Diop na ma nopp naawal. Donc jigéen ñi ñu ngi topp góor ñi ci façon boo xam ne doy na waar.
Lool ak noo bi.
Doy na waar, suñu réalisateur bi lu ko wax lépp.
Dalaay dëgg la.
Bi waaye doy na waar de aca.
Mantu jërëjëf. Xale bu góor la bu seen kër nag kërub donn la. Da caa am pàcc, magam bu góor am ca pàcc. Xale bu jigéen ñëw luyee fa. Ka fa luyee nag di ko jigéen ka fa luyee si te mu luyee ko am néeg, dafa sëy ba jëkkër ja faatu, ñu jox ko rakku jëkkër ji. Rakku jëkkër ji nag nekku fa, at ba at lay ñëw. Waaye benn bis daal la xale bu jigéen bi dugal ngoro moom ak xale bu góor bi ñuy génn. Ca génn ga ñuy génn nag, ginnaaw ñoo bokk kër ga, dañuy gisante di jote. Di jote, di sëy, di sëy. Di sëy. Def nañ ko ay yoon yu baree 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 bari. Xale bi daal la jekk ba si yàgg jëkkër ji ñibbisi. Ci lay soog a xam ni kon moom ngorom gii ci biir kër gi dafa amoon jëkkër. Waaye da koo xamaloon ni ko sama jëkkër moom daa gaañu, te loolu am na ndax gis na doomam. Waaye waxatu ko ni ko rak sama jëkkër ma doon, te ku ñu la doon nee nag sëy am na, sëy nga ca biir. Mantu xale bi bi mu gisee jëkkër ji ñëw fa, mu woo ko ni ko kii kumu, mu ni ko waaw kii nag sama jëkkër bi sama jëkkër gaañoo moo ma doon. Mu ni ko kon yow li ñu daan sëy yépp am nga jëkkër. Mu ni ko waaye nekku fi. Xale bu góor bi nee na man ci laa bàyyi. Yàlla def jarbaatam bu jigéen ñëw ca kër ga.
Jarbaatu meer bi.
Jarbaatu meer bi.
Femme bi daal.
Femme bi.
Femme bi comme du mag.
Waaw, jóge dëkk ba ñëw dal ak femme bi di liggéey Ndakaaru. Femme bi ne waa ji nee na ma gis jarbaat bu jigéen bi mbëggeel dugg ma, ma jàpp ma nopp ko. Ñun ñaan ñuy génn ba jàpp ni war nañoo def farata. Mu ne ma sama bàjjen mooy sama kilifa. Nee na ma wax ak bàjjen bi. Bàjjen bi ni ma duma la ko may. Xale bi ginnaaw bëgg na ko góor ki ni ko am naa samay waajur ñoo nga ca dëkk ba, boo fa demee ñu may ma. Nee na ñu dem, xam nga ak rafetal, ñooñu ni ko woo xale seen bàjjen ni ko ah diw kat ñëw na fi te ne yéen a bokk kër. Nee na mu teg ay yu ñaaw, ay jikko yu ñaaw pour ñu bañ ko koo may. Waaye ginnaaw xale bu jigéen bi convaincre na mbokk yi ba ñu may ko ko, waaye xale bu jigéen bi muy femme bi daa continuer moom nopp waa ji ba fu dem ci ay maaman pour tàggale sëy ba. Jabar ji nee na fu ma dem di seetlu dañu naan ma sa bàjjen bii bëggul sëy bi dem, te wax na dëgg sëy ba mu mujjul dem. Xale bi nee na ma continuer sëy ba tas na, waaye ku ñëw ci kër ga ma di ko labat ba bëgg ak moom soxna dina ko jaral mu déranger wu ba kër kooku yàq sama der ba kooku day découragé wu. Nee na bi ma ko génnee man appartement bi ma nekk pour mu génn kër gi, daa dem ci sama wàllu mag luye fa jàkkaarloog man. Coow laa ngoog.
Doy na waar de loolooy maag yow ton pied. Maanaam relation du mës a jeex.
Du mës a jeex ci àdduna, ñoo bokk kër ga.
Yaay man li ma metti ci wax ji mooy fi may commencé ci la laaj foofu mooy Ndax nit bu la defee yenn yi, maanaam gëmloo ni la man dama am borom kër, aw ma borom kër, ngeen di séq di séq di séq bu bés ñëw borom këram ñëw, nga am ci firnde mun la kii mooy sama borom kër, ndax kooku doo ko seexlu ba seexlu lépp lu takk ci moom? Ndax war nga mën a sax am fitu duggaat seen famille vu que séq ngeen loolu? Donc est-ce que waxu.